Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Monsieur le ministre, maa ngi lay nuyu, di jiital ci nuyoo bi ak siyaar bi Cheikh Mahamadul Muntaxa, di ko ñaanal sama borom mu yàgg fi loolu te wér, di ko ñaanal kilifa diine yi ci nekk ci réew mi yépp. Damay démarrer di la féliciter, di ñaan Yàlla fal gu bees gi nga am, suñu borom may la ci ay ndam yu kawe kawe, ndax ñoo bokk dëkk Jolof, ñoo bokk it nekk ay taalibe Serigne Touba. Di wax ci ministère bi nga yor, ñi fi jaar ñëpp dëppoo nañ ci ne bokk na ci ministère yi ëpp solo ci réew mi, ndax ku wax mbay di nga wax ne mooy secteur bi nga xamante ni mu mën a créer emploi ci Sénégal. Ñun waa Touba it ñu am ci fànn gu rëy rëy rëy, ndax fan yëpp maa ngi ñëw di plaider Touba, naan Touba war nañ koo jox importance, ndax importance bi am ci Sénégal. D'ailleurs lii firndeel na ko, ndax président de la République Macky Sall bi mu fixé prix bi nga xamante ni moom la ñu war a jënde gerte gi, d'ailleurs gisagoo fenn yoon ñu ne jëndum gerte mi tàmbali na ci Sénégal. Mais boo demee Touba da ngay gis ne commerçant yi ñu ngi jënd gerte bu baax a baax a baax. Depuis le 25 octobre ba léegi, bis bu Yàlla sàkk lu ma 30 camions wala 50 camions dina ñëw Touba di jaay si gerte, te du loo xamante ni état moo fixé prix bi ñu sukkandiku ci, da ngay fekk ñu jënd 600 ba 400 francs. Kon ñëpp maasa nañ ne état bi fi mu fixé prix gerte bi normalul, ndax bu ne 280 la ko fixé, te démb gis nañ Gambie fixé nañ 360 yoo xam ne moom lañ jënd kilo gerte. Kon jàpp naa ne fa Gambie mën ne fixé 360, Sénégal war naa mën a romb foofu. Kon jàpp naa ne loolu war ngeen ci mën a gën a góorgóorlu bu baax a baax a baax. Li honorable député yi fi jaar yëpp wax, surtout ki dëkk Diourbel, li mu wax ci Sonacos du ma ci dellusiwaat. Ñun ñëpp, képp ku jàng alxuraan Diourbel rek di nga xam Sonacos lan lay représenté. Bu ma gisee ñu fal sëriñ bi Touré DG Sonacos bu bees bi, man damaa tiit, ndax DG yi ñu ko jot a fal yëpp buy ñëw def quelque temps rek jaay nañ société boobu noonu. Kon damay ragal li waa Sonacos di njort naan ndax dinañ jaay société boobu wala duñ ko jaay, loolu mën nga ci indi ay leeral. Te d'ailleurs war nga faa def audit, ndax ka nga fa remplacé moom def na fa ay njaaxum yoo xamante ni yaakaar naa boo leen ko audité di nga gis ne kooku mérité wul ñu ko jox benn poste de responsabilité, ndax njaaxum yi foo ko takk wees na ko. Beneen bi ci topp, monsieur le ministre Samba Ndiobène, ministère bi nga jógee, d'ailleurs loolu hors sujet la, mais dinaa ci dugg tuuti, mooy développement communautaire. Da nga faa bàyyi erreur yoo xamante ni il faut que nga wax soxna Thérèse mu rectifier ko, ndax gis nañ Jolof, ku ko xam di nga xam cohésion sociale bi nga xamante Jolof moom daan dund. Boo fa ñëwee doo xamee kan mooy pël, kan mooy tukkuleur, kan mooy olof, kan mooy séeréer. Mais gis nañ bi nga ñëwee dëkk religieux yi nekk Jolof yëpp, fu ci nekk dugal nga ay tëli ba tëli wanagam. Mais gis nañ bi nga ñëwee dëkk religieux yi nga xamante ne bu ma lee la Ceyeen, xam nga li muy représenté ci yoonu murit, Ceyeen Jolof, xam nga Jeewal li muy représenté ci yoonu murit, xam nga Mbàkke Bari li muy représenté ci yoonu murit. Heure booy tëli da ngay tëb dëkk yooyu yëpp. Kon kenn du la reproché ne da nga jàngul, ndax liñ la nommé mën nga ko, muy nee nañ ñëpp li nga jàng ci wàllu mbay moom lañ la nommé, comme ni ñu ko defoon Abdoulaye Seck. Mais feebar bi nekk ci yow moom nga war a gën a solo par parloo ku nekk ci yow mooy feebar bi gën a bon, te gis nañ ne da ngay par parloo bu baax a baax. Te gis nañ ne ki nga wuutu muy Aly Ngouille Ndiaye, lu ko waaye contre contre di nga xam ne képp ku mu war a defal dina la defal, te lu mu mënut du ko wax. Kon jàpp naa ne loolu war nga ko mën a roy ci moom te gën a góorgóorlu. Beneen bi ci toppaat tamit, gis nañ ñi nga xamante ni ñoo nekk Touba, seul jaay gerte gi moo mën a créer emploi Touba, emploi yoo xam ne emploi direct la, ndax Touba amul usine, amul yoo xamante ni boo jàngee pare di nga ca liggéey, ndax ñaar nga mën a am, ndax commerçant yi tey jii ñi nga xamante ni mooy jigéen ñi, liñ leen recruter ci xolli gerte bi kenn xamul nu mu toll, xale yi nga xamante ni kii. Kon nag jàpp naa li nga xam ne war ngeen a gën a góorgóorlu mooy prix gerte bi ngeen yokk ko, te commerçant yi nga xamante ni doon nañ jënd gerte di ko jaayaat ngeen fay leen, ndax depuis 2021 ba léegi Moustapha Ba ñu ngi topp ci ginnaaw di daw te moo ñu leen fay ba léegi. Kon jàpp naa war ngeen a mën a gën a góorgóorlu ba fay leen li nga xamante ni yore ngeen leen ko, ndax banque yi ñu ngi leen teg pression te métti na ci ñoom lool. Loolu daal laa amoon ci kàddu yu may wax ci wàllu googu. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
La parole est à notre collègue Ami Ndiaye pour 3 minutes, suivi de Matar Diop.
Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum. Tey nuyoo bi moom du gudd, maa ngi nuyu ñëpp, kenn ku ci nekk ci turam ak santam. Monsieur le ministre, ñoo ngi leen di gërëm, di gërëm président de la République, son excellence monsieur Macky Sall. ICS dafa nërmeelu woon. Bi président Macky Sall jotee ci réew mi la ko dundalaat, mu doon suñu moomeel. Sonacos bi ñu fiy tudd, président Macky Sall moo tax ñu tee ko mu doon moomeelu Sénégal. Jaaraama son excellence. Monsieur le ministre, mbay mi, ñi nga xam ne ñoo nekk ci gox yeeg goxaat yi, ñi nga xam ne ñu fa la ñuy bayee, ñoom xam nañ ne tey ki fi taxaw sànq di naan président Macky Sall ay mbaam la joxe ak saretu mbaam la joxe. Saretu mbaam dafa am solo ci mbay. Mbay dafa doonoon loo xam ne ñu ci ëpp ci ñun ñi xamut liy doxal réew dañoo jàppoon ne liggéeyu ku ñàkk pexe la. Président Macky Sall moo ñëw Nit ñi xam ne mbaykat mooy suqali réew. Loolu dafa war a leer ci seen bopp. Monsieur le ministre, lii di DPV, ISRA, DEMER, horticulture, DEA, ANCAR ak ñeneen ñi nekk ci ñoom, lii ñoo ëmb mbay. Li ngeen def ci mbay mi bari na, waaye lu mu gën a bari gën a baax, parce que mbay mooy suqali réew. Monsieur le ministre, opérateur économique yi ñu fiy tudd dañu jël seen alal def ko ci di topp pour ñu jox leen ñu liggéey, parce que nag réew noonu lay tëddee. Opérateur économique yooyu, monsieur le ministre des finances, président nee na ngeen jàppale leen, jox leen, ndax ñooñu ñoo tax kenn déggatul bon impayé. Nañ leen dimbale ñu jox leen, ndax monsieur le ministre, suñ taxawalee prix bi ne 280, loolu prix plancher la. Président Macky Sall dane bu kenn jaay lu yées 280, bu la neexee jaay 600. Ñun baykat yi xam li mbay di jariñ, dañuy jaay kilo gerte lu ëpp 600. Xam ngeen ko, xam nañ ko, parce que mbay gerte moo toll foofu. Sëñ Abdoulaye Mbacke dane woon tant que kilo gerte jarul 500, gerte jaragul njëgam, te danañ fa yegg. Monsieur le ministre, soxla nañ ngeen jàppale DEMER ci suivi ak évaluation matériel agricole bi, ndax coow li bëri na ci. Dotal leen ko des moyens mu dem def suivi et évaluation des matériels agricoles distribués. Monsieur le ministre, pour ñu jot suñu souveraineté alimentaire, dañoo war a am un bon capital semencier, accès aux intrants bu gën a baax. Président mi ngi def, mais na gën a dolli matériel agricole, maîtrise de l'eau, un bon capital humain dévoué, mooy ñu gëm ne mbay moo mën a jàllale réew. Monsieur le ministre, ñu ngi leen di jaajëfal. Déjà de passage ñoo ngi lay nuyu. Ñoom ñi nga xam ne ñoo gérer facturation bi, baax na ngeen defal leen prime de responsabilité, ndax boo defee benn programme boo xam ne 100 milliards la, nga jox ko nit mu tiim ko, war nga koo mën a satisfaire ba nga xam ne kenn du ko mën a corrompre. Maa ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp, wasalaam, merci beaucoup.
Merci, chers collègues. Matar Diop pour 3 minutes, suivi de El Ibrahima Ndiaye.
Auzu billaahi mina seytaan rajim. Monsieur le ministre Samba Sy, maa ngi lay nuyu. Monsieur le ministre des finances, maa ngi lay nuyu, yow ak say collaborateurs yi nga àndal yépp. Monsieur le ministre de l'agriculture et de l'équipement rural, maa ngi lay nuyu di la féliciter ci confiance bi nga xam ne président Macky Sall am na ko ci yow fi nga aw yépp. Di nuyu également sa équipe yépp, ku mel ne le Demer, le directeur nekkoon ancien DA Omar Sané, maa ngi koy nuyu. Di nuyu Aboubacry, directeur SAED, parce que ñëpp c'est des collaborateurs yoo xam ne li may wax fi dama ko xam, dama ko maîtriser, su ma paree dinaa ñëw développer. Di nuyu également Matar Ndiaye, l'actuel DA, di nuyu directeur Sodagri ak sa CC, maa ngi koy nuyu, ak directeur ANCAR, parce que équipe bi lépp maa ngi xamante ak ñoom ci cadre liggéey. Kon boog maa ngi leen di encourager, di leen féliciter ci solidarité bi nga xam ne moo am ci biir ministère bi. Tey jii ñi fi taxaw yëpp, amul kenn ku mën a wax ne Samba Ndiobène liñ ko dénk mënu ko. Man loolu rek laa bëggoon a dénk. Nekk un ingénieur agronome, nekk xale, am parcours boo xam ne aw na fa. Boo taxee fii ñu dénk le ministère de l'agriculture, yaakaar naa les Américains misent beaucoup sur l'expérience que les diplômes. Tey ji bu Yàlla dogalee tey nga aw Demer, aw SAED, Yàlla dogal tey nga aw équité, nga tey Yàlla dogal ci kattanam président Macky Sall dénk la agriculture, gëm nañ ne vision bi mu am da nga ko ci topp, ndaxte toppoo kenn ku dul président Macky Sall. Kon boog loolu ñoo ngi la ci encouragé bu baax a baax ci par rapport démarche bi ngay def. Fii nag dama dégg ay nit ñoo xam ne xamuñu dara ci la ñuy wax. Li ñuy wax toujours dañ leen koy yónnee. Président Macky Sall, ñun ci bay ci àll bi lañ nekk. Président Macky Sall li mu def ci mbay mi, bu ma déggee tey ministre des finances moo ngi fi, nga gis subvention boo xam def na ko ci gerte gi, subventionné engrais bi, subventionné ñebbe, lépp mu subventionné pour baykat yi mën cee jot. Problème des opérateurs semenciers, personnellement dama bëgg nga jël ko en charge, nga recevoir leen, toog wax ak ñoom. Depuis lors ñoo ngi leen di recevoir, mais bëgg naa yow nga def ko sa yëfu bopp, recevoir leen, nga xool loo ci mën nga def ko ci, parce que loolu rek moo ci am. Li ci des lu mu xat-xat ak lu mu jafe-jafe, bu leen fàtte Amadou Ba mooy candidat bu baax bi. Jërëjëf.
Merci, chers collègues. El Ibrahima Ndiaye, 3 minutes, suivi de Mohamed Ayib Salim Daffé.
Ñoo nekk ci biir ministère bi, vraiment di rafetlu liggéey bu am solo bi nga xam ne ñu ngi koy def. Encore une fois di féliciter son excellence le président de la république ci liggéey bu extraordinaire bi nga xam ne nii amal na ko ci agriculture. Xëy na coow li bari na, mais ñun ñi nga xam ne à chaque fois ñu ngi nekk sur le terrain, nekk ay paysans, suñu parents yi nekk ay paysans, Ñu doon liggéey ci gerte lu jiitu ñuy nekk maire, lu jiitu ñuy nekk député, ba léegi di ci liggéey, xam nañ fi gerte nekkoon démb ak fi mu nekk tey. Parce que mën naa wax ne man mii di wax ak yéen, taxaw naa ci luuma jënd prix gerte 110 francs avant 2012. Loolu mën naa ko seede. Mais bu loolu passé, danañu féliciter l'ex ministre de l' agriculture, monsieur Aly Ngouille Ndiaye, ci campagne bu rafet bi nga xam ne def na ko la fois passée. Ndax mun naa wax ne li ñu taxawoon daaw wax ko ak moom ci lu jëm ci campagne bi, ci wàllu semence, ci wàllu engrais, def na ci kemtalaay la mu mën. Te à chaque fois boo ko woowee téléphone da lay jël, sooy wax ak moom daf lay wax li nga xam ne moom la mën. Loolu mën nañ ko seede, ndax Alxuraan daf ñu jàngal wa ma shahidna illa bi ma alimna, kenn ku nekk li nga seede, li nga xam, loolu ngay wax. Leneen li topp ci loolu, monsieur le ministre, comme ni ma la ko waxee woon commission technique ci département de Koumpentoum, nga gën ñu dimbale renforcer collectivités locales yi ci poids engrais bi nga xam ne dañ koy jot. Yaakaar naa ne am na sama collègue yu ma jiitu léegi wax nañ ko,